Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teew fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, le grand champion, kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Cheikh Super Diamono. Mu am combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwél. Mu am combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwél. Mu nekk le 27 juillet fi nga xamante ni mooy arène nationale. Baol Production nag moo ko woote, waaye tey Cheikh Super Diamono dafa woote li nga xamante ne mooy open press. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal ak mboolem jullit yi mu fa fekk, di ko ñaanal sama benn mag Ndiolé Faye nga xamante ne sama mag la, si fan si club bi la nekkoon, dafa génn àdduna yàggul dara, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana firdawsi ak ñëpp ñu ko fekk. Di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam. Ñi nekk si prison yi aussi tout, bàyyiwuma benn prison, ñëpp Yàlla génn leen si jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne tey jii dañuy xëy di am soxla, waaw, suñu borom du ko motal, suñu borom Yàlla suñu borom motale seen soxla yooyu ñëpp. Xam nga, di nuyu waa Géejawaay ak lu Géejawaay 53 ay seen yëpp, maa ngi leen di nuyu. Xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo suma papa Pam Ndiaye, xam nga, ak président boobe Jaxaay, ak xam nga jàmmalaay, xam nga gars yëpp. Waaw, di nuyu sama waa école nag bu baax a baax a baax a baax a baax, coach yëpp, sama coach Père Mao, Père Ndeylum, Père Gora Fall, Amady Laay Gunaas, xam nga, Mbiita, Maam Cheikh Malal, xam nga, 50 Cent, ambulance, tout. Bu ma limee daal damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, coach yëpp. Xam nga, di nuyu aussi sama grand yi nga xamante ne sumay grand lañ, sumay papa lañ, ñi nga xamante ne ñoo ñëw soutenir ma si open press bi. Ki nga xamante ne Géejawaay muus sax bu xewlee mu ñëw, muy sama papa Alioune Seye 2, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga, sama mag Njaga Doole, gis naa ko, maa ngi koy sant. Sama mag Gàkku 2, xamante ne bëri bu nekk si man yu bëri ñi ko def si man, si moom si la bokk. Xam nga, Eumeu Sène Junior, sama papa, sama mag, xamante ne combat bi di boobu ba léegi ñooy contact sa jur ko jëfee. Xam nga, waa école bi bàyyiwuma kenn. Xam nga, ñoom Jaw Fadam 2, Fadam 2, xam nga, Dabaax sama rakk, xam nga, 50 Cent, xam nga, tout daal. Mais di bëggee tamit sama gars yëpp, ñoom Madior, Bébé Laay, Omar, xam nga, booy yi daal, ñoom Fallou, mafia bi yëpp daal, su ma limee damay juum. Xam nga, di sant sama soxna bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp. Waaw, di leen ñaanal lii nii ngeen di def nii, ku si nekk Yàlla nga dem ba yor sa yëfu bopp. Li ngeen di séntu nii, seen li nga xam ne tey jii moom ngeen bëgg muy lii, Yàlla suñu borom yaatal leen si ba ngeen am si loo xamante ne mosoo leen daa faj seen àdduna. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ayca, nuyoo bi am na solo.
Sama mag, sama lépp, Ousseynou, maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam wallaahi. Bu bëggee làmb ginnaaw man, wallaahi. Di nuyu sama mag aussi laxaat, aw ma fayam, lépp boobu ba léegi mu ngi ci sonn. Gars yi aw ma seen fay daal, xam nga, ñoom Boy Ndiaye, waa Massa Ndiaye.
Waaw, dina ñëw ci li nga xamante ne mooy nuyoo. Mais gis nañ nga am combat bu spécial, combat bu doy waar, combat bi nga xamante ne bu ñu ko jëlee dañ ne Cheikh lu tax mu jël ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwél, donte duggoon na fi nga xamante ne mooy Géejuwaay. Lan moo tax nga dugg ci ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwél? Lan moo la booleeg moom?
Di nuyu Safara aussi, ah, maa ngi jégalu, ah, boobu ba léegi moom may entraîné boxe, Safara Mbaye Diop Safara. Waaw, lii làmb la rek. Man yaakaar naa Armée bu Ngéwél ñàkk adversaire moo ma booleeg moom quoi, parce que dañu ma wutal adversaire ba sonn. Xam nga, loolu jaratul sax may nekk di ko wax, ndax man nit laa, tollu ma ni mbëri tollu, amaana ba nit ñi di ma daw, amaana day am ñeneen ñu waroon a bëreel, bëri ñoo ñun. Ñu proposé ñu Armée bu Ngéwél, ñu xam ne champion la, ndaanaan la, te boo ko daanee dinañ xam ne daan nga champion, moo tax ma jël ko, waaw.
Gis nañ ñeme nga ki nga xamante ne mooy adversaire bi, ndax xam nga ay qualité am, ndax dañ koy seetaan wala tey jii dafa am loo xamante ne da la ko wax ci moom?
Non, wax dëgg Yàlla, su ma nee du ma ko seetaan damay fen, ndax mbër la may mbër. Mais wax dëgg Yàlla, aw ma lenn loo xamante ne dama koy bàyyi xel si moom wala dama koy xool si moom, parce que man suñu école am na lépp, am na Eumeu Sène Junior, am Cheikh Kayma, am Pambaay, am Safara, am Boy Ndiaye, am 50 Cent, am Badam Fadam 2, am lépp quoi. Kon Armée bu Ngéwél mbër la rek, kon yeneen mbër yi. Ay fekkee ay réeg affaire yooyu noonu, man loolu jaaxaluma si làmb. Waaw.
Est-ce que am na bëre bu la jaaxal?
Kooku mënul bërëm, tollu ma fii gaañ. Man mënuma bëre, mais damaa mën a bëre. Ay olof laa wax.
Li may wax nii, sama papa Eumeu Sène Junior, sama mag, xam na si dara. Munu ma bëre.
Mais ki ngay dajal dafa dangereux ci bëre.
Déggoo ma, kooku xooluma bëreem, wallaahi lazim. Te incha Allah sama fan, samay supporter, dama leen amal ay bor. Sa combat passe, damaa ñëw, victoire bi ñu ma jox, jàppee ma ko victoire. Cheikh Super Diamono kenn xamee ko loolu. Xam nga lan lañ ko xamee? Samp jaaga, xeex, bëre, daan. Kon bor boobu noonu, bor boobu noonu dama ko war a fay samay supporter. Waaw, te fi ma koy fayee samay supporter mooy adversaire bu danger bii nii nga xam ne moom la ñuy wax.
Mais li ngay wane ci signature bi, ñëw heurtel ki nga xamante ne mooy adversaire bi, du ko napp ak yooyu. Est-ce que bu arbitre sifflé di nga dox ci kawam, dugg ci gardam, samp jaaga, am njaay joxul jóob?
Wax nga ma wax bu ma neex, question bu ma neex nga ma jox. Armée moom li mu wax, bu ko dëggalee boppam suñ combat, naxantew ma de, naxantew ma ko waa nekkuma fi naan arbitre day sifflé, ma naan damay muusantu. Li mu wax moom nee na une minute du ko def ak man. Su nekkee loolu la dëggal boppam, dinañ gaaw a yeewu suñu supporter. Te buy ñibbi Bargny dina ma woo, buy ñibbi xaw ma diini biram ndaw xaw ma dina ma woo téléphone.
Aja Idi, aja Idi, waaw waaw.
May leen ko journaliste bi waay.
Non, du adversaire bi, sama plan de carrière la. Sama mag Eumeu Sène Junior jàppale ma si, ak sama benn grand bu nekk Maroc, Serigne, grand Serigne, jàppale ma si. Parce que dañ ne man sama forme normale bu ma ko yoree moo leen gënal lépp, surtout sama mag Eumeu Sène Junior. Mais du moom, préparé wu ma pour moom, damaa war a bëreeg moom samedi. Damay jàpp ne suñu école laa nekk di bëre, ma bëreeg moom. Su nekkee xeex la damay xeex, bu fekkee bëre la damay bëre, ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Mais du ay cadre la, ay armée bu ngéwal, déedéet. Lii nii ma yor nii moom mooy sama arrangement, parce que moom amaana li tax mu dem jëli ay volume, daa yaakaar ne sax Super Diamono volume bi mu yoroon moom la yor. Mais incha Allah bu arbitre sifflé bañ na runkum daje, wallaahi dina xam ne Yàlla julli la santaane. Waaw, waaw, mooy li ma la wax, liggéey ma jël combat, sumay coach, sama papa président Pathé, xam nga, sumay papa Eumeu Sène Junior, sumay entraîneur père Guèyloum, père Mao, père Gora Fall, ak samay mbokk, sumay nijaay, tellement wax ne ma naa ñëw. Sama booy yu ndaw yi nii ngay seen nii, ay ñoom Fallou, booy yi tellement woo ne ma fii lañ bëgg nga ñëw préparer combat bi. Ma ñëw nekk ak ñoom, entraînement, tëdd nelaw, amul leneen. Du yaa ngi may xool bu baax a baax, yaa ngi may jeew. Armée asa moom moom may gis.
Mais posé na la question bu pertinente. Nee na sa combat bi passe ak cette fois-ci dafa am différence. Combat bi passé nga gënoon am poids que combat bi.
Waaw, loolu laa ko wax. Man xoolal maag Mamor Fass bi ñuy bëre, bi ñu simee ko dañ ne Mamor Fass tey mu rey Seex. Voilà, jeex na. Forme bii nii moom mooy forme bu baax bi, bii mii moom mooy bu baax bi, bii mooy Cheikh Super Diamono vrai.
Aja Matu Ndiaga.
Waaw.
Dëgër baa ngi nii, wow kongu day def effet.
Aja Ndiaga.
Am na sa face boo xamante ni yow ak armée da ngeen gën ko feesee ba pare war naa si leen may da ngeen a génn doon xeex yéen ñaar, kenn ku ci nekk ci sa morom, ban doole la am ak ban situation la toll. Est-ce que mën nga di ñëwaatal ci loolu?
Waaw, loolu yëfu làmb rek, moom moo génn si biti di dagg yaramam, xamul ne dagg yaram géejawaay la fekk baax. Comprendre nga? Am nga buy taxaw naan ay bu ma ko laal ak bu ma ko jege, loolu wax bu yàqu la. Ndax la 27, 5 jours la si des. La 27 moom kuñ gis waxoon da ngay faatu yàllaaw, bu yeboo nga dem xaar la 27. Su bëggee dinaa ko laal, bu bëggul dinaa ko laal.
Ku ñu ko dóor?
Waaye maa ngi njëkk armée, déggoo ma. Armée góor la, may góor.
Arbitre bi sifflé rek nga dox ci kawam, ku ñu ko dóor laa.
Man sama yaay jurul jigéen, góor tiki la jur. Te bu arbitre sifflé laa la wax, Cheikh Super Diamono bu ñu doon gis la ñuy gis. Armée du ma ko xaar ci dara. Une minute boobu muy wax noonu. Bu arbitre ne pare ngeen. Maa ngi combat rapproché laay bëreeg moom, mu xam ko. Xaaruma ko ci dara, ñaanuma ko dara. Bu arbitre sifflé man damay ñëw. Bu ñëwee damay ñëw, bu ñëwul damay ñëw.
Bu ñëwee ne day indi bëre.
Dégg ko.
Ne tey bu ñëwee ne day indi bëre, ngeen teg fee li nga xamante ne mooy xeex, est-ce que pare nga pour ne runkum daje yéen ñaar jàppal?
Wallaahi laa la waatal, wallaahi. Kanam gii ngay gis nii, bëgguma si dara. Bii may gis nii.
Waaw.
Naa fa deewaale, mais man damay génnaale ndam. Armée lu mu indi laa la wax.
Fekk lu ko gën a tàng. Combat bi leneen ñoruma lu dul ndam. Man daa am loo xam ne damaa am tardement si làmb. Man dama am tardement si làmb.
Kon amul seen.
Soo xoolee ñi ma daan si làmb, 17 combats laa bëree, 14 victoire laa am. Ñi ma daan, armée daanu leen, mais Yàlla mooy dogal loolu. Léegi làmb dama si doon ñëw di yaru, arbitre sifflé, ma bëgg ndam ba du ma ñëw di favoriser xeex. Mais combat bii nii, bii ngay gis nii laa la wax, sama yaram bugguma si dara. Bu arbitre sifflé, damay xeex, damay bëre.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Fu ma jeexalee yow mooy démb gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 bëri na, am nu ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Boobu ndam nan nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Géejawaay la, Géejawaay c'est le Géejawaay, deretu Géejawaay bi mooy daw suñu yaram. Balla Gaye 2, dañ koy wax suñu grand la, suñu papa la, dañ koy wax félicitation, ndam li rëy na. Waaw, di wax Yàlla na ko jik te defeti yi aussi Yàlla na fi yem. Waaw, mais ñun ñu ngi bay suñu waar, samedi Yàlla may ñu ndam. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, démb sigil na waa Géejawaay, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga, di wax tamit waa yi nga xam ne ñooy président yi fan si club Géejawaay, Géejawaay football club, si mel ni kon ni ma la ko waxee sànq, ñoom boobe, ñoom jàmmalaay, suñu boobe muy dox lu am solo. Kon ñooñu amuñu seen fay. Waa ASICO bi aussi, ah, waa ASICO bi ñëw yépp tey, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. 53 ASC yi tout, su ma toog dama leen di gaaw, mooy loolu. Waaw, xam nga, di santaat ñëpp. Waaw, di santaat ñëpp. Waaw, mooy fi ma dëkk nii, ko ñu Daaru Nayim, xam nga, notaire, Jaxaay, Jamono, Yaakaar, Bokk Jom, Jibo, xam nga, tout. Su ma limee damay juum. Waaw, xam nga, waa Karaf, waa feene rond-point Mor Faram, su ma limee damay juum daal. Amaana lim bi nii nii amul solo. Li dàkk mooy samedi ma daan toog lim ñi ma war a lim yëpp. Waaw. Combat guddi na, guddi na gars yi, guddi na. Combat bi li si des nii, li si des du ay wax quoi, ay jëf la. Yaa ngi dégg? Damay maay sant waa Gambie quoi. Sànq gis ngeen ñi fi ñëw noonu. Man Gambie dama faa defee lépp, dama faa bëree mbapat, bëree fa lépp. Maa ngi sant waa Gambie yi fi teewoon sànq ñëpp. Xam nga, di nuyuwaat waa école bi aussi bu baax a baax. Su mel ni ñi ma doon jàppale, muy ñoom Safara, Eumeu Sène Junior, Cheikh Kayma Diaw, xam nga, Boy Ndiaye, Bébé Guy gi, xam nga, ñëpp école bi aw ma seen fay.
20 ans du Baol, loolu
lan? Waaye loolu déggoo ma, man Bawol Bawol pur sang laa. Xanaa déggoo ma? Man Bawol Bawol laa.
Lan la promoteur mun a xaar ci côté mobilisation?
Lépp lu ñu war ñun dañ koy def. Man balaa dara xew, man promoteur bu ma tëgg, balaa dara xew ma am jàppale, ñàkk am jàppale, li ma fay dama siy jënd ay bloc. Balaa dara xew, waxuma laa nag li may mobiliser. Incha Allah daal, li may ñaan Yàlla, maa ngi armée, ku dàkk bëre, ku gën a féete xale, ku dàkk bëre, ku gën a féete xale, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Maa ngi nuyu waa Géejawaay, di ñëw nuyu sama papa Buuba, di ko woo. Sama papa Buuba depuis Italie, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si. Sama tata Oumy, maa ngi koy woo mu jàpp si. Di sant laxaat bu baax a baax a baax, séeri Mama Ndiaye. Xam nga, di woo sama yaay Binet, Binet, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, borom Allemagne. Ngaari Diouf jàpp na si combat bi, mais maa ngi lay woo nga dugalaat sa loxo si billet yi. Xam nga, saako doomu ndey Balla Gaye 2, gis naa ni nga may conseillé bu baax a baax. Di woo waa Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Youssoufa Touré, la lumière du Sénégal. Xam nga, di woo axlu Géejawaay. Xam nga, maa ngi nuyu tamit Khalifa KBC, maa ngi koy woo si combat bi. Oto bu mu jaayul baaxul, Khalifa KBC. Xam nga, kii tamit, maa ngi nuyu aussi waa Guinée Bissau, waa Guinée Bissau, waa Casamance. Xam nga, waa Guinée Bissau, waa Casamance, tout, maa leen di bëggee. Di bëggee sama gars yi fii, ñoom Madior, ñoom Fallou, xam nga, Xamadi, Mili Boy, sama mag, sama mag. Xam nga, boy yi fii, boy, xam nga, ñoo yoroon affaire organisation bi. Boy yëpp maa leen di bëggee. Di santaat sama yaay bu baax, di sant sama yaay Xalla depuis Maroc, sama famille soxna, sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Nogoy, bàjjen Adja, bàjjen Maguette, sama maam Mbasu, sama papa Modou Mbaye, sama yaay Daba. Xam nga, waa koñ bi aussi, waa koñ bi aussi maa leen di baalu àqu. Waa koñ bi maa leen di baalu àqu. Di woo sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Fatou Ngom, sëñ Modou, xam nga, Moustapha, sama bàjjen Loto, sama bàjjen Ndiora, xam nga, Di nuyu Góoti, Góoti maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam. Góoti, di nuyu ay soxnaam, sama mag Ablaye Sall, aw ma fayam, sama mag Ablaye Sall, sama bàjjan ma Absa. Xam nga su ma limee damay jum daal. Maa ngi jégalu waa koñ bi yëpp, di woo waa koñu maam Seera Fall, sama papa Ibou Jong, aw ma fayam. Sànq bi ma ñëwee soxla courant, dafa ma jox gratuit ak sama yaay daa Aysa. Di woo, di nuyu waa Kur Jongeen yëpp.
Macha Allah, jaay.